Parce que benn góor bu Ngooxaan Seen moom moo fi nekkoon, def fi benn néeg. Néeg bi fee la nekkoon ci gannaaw guy gee. Sama maam Demba nag, bi mu jógee Jolof gàddaay, dafa am benn mbattu ndox bu mu yore woon, ndax moom dafa nekkoon xaaju nit, xaaj bi ci des jinne la, parce que yëkku jinne la woon.
Pël la.
Waaw, pël la.
Pël yi mel noonu.
Moom da doon nekk ñaari jëmm ci dundam, te bi mu gaañoo it ñaari néew la, ñaari bàmmeel la am. Benn baa ngi fii, benn baa ngi ngóot. Ngóot mu ngi ngóot laaja ngay wàcc dugg ci biir.
Ah, kooku nu mu demee noonu?
Waaw, ci dundam ñaari jëmm la doon ci nekk dundam. Loolu mooy Yàlla la, Yàllaa ko bind woon noonu.
Misaal nu muy demee, day nekk nit nii ñu xaaj ko ci digg bi wala day taxaw fee bi?
Ñaari jëmm la. Mën naa yëndu fii ci jotaay bi ñuy def nii, fekk boo demee bàyyi mu fekk mu toog ak mag ñi di waxtaan ak ñoom. Loolu dañ ko def mu gis lu ñu gisoon, lu ñu tegoon bot la, du loo xam ne histoire bu nebbu la. Loolu lu feeñ la, parce que feeñ na béy bi mu gaañoo ñaari bàmmeel la, dañ ko suul fale, suul ko fii. Kon dèjà kon loolu lu leer la. Moo sanc dëkk bi. Dëkk bi mu koy sanc it benn paa la fi fekkoon. Gis nga Ngookare, cosaanam mooy fii. Fii mooy cosaanu Ngookare. Ñu bari nag defe nañ fii mooy cosaan bi, mais cosaan bi fii la, guy gii, diggante mag guy yi. Fii la maam Demba sanc woon, fii la defoon néegam, fii la fekkoon Ngooxaan nag. Mu ne ko jógal fii, parce que fii du sa kër, jàmbaar nga nag, góor nga, waaye ne gisoo ko sa kër. Mu ne ko ah, góor gi pol bi, kon sama kër fan la? Mu ne ko naa la ko woon bu ñu jullee timis. Bi ñu jullee timis mu jiit lan rek moom dem Silaan. Dëkk bi Silaan lañ koy wax, mu ngi fii yoonu Bambey. Mu ne ko fii mooy sa dëkk. Bi séeréer bi gisee ron gi, gis guy gi, gis randa gi, mu ne ko wallaay gaynde jàmbaar nga, man lii laa doon seet, man it fii de mooy sama kër. Mu sanc Silaan. Moo tax ñi sant Juuf ñoo fa moom Silaan gii ci yoonu Bambey. Ngooxaan Seen, Ngooxaan Seen boobu moo indi turu Ngookare bi. Mais maam Demba tukkut la ko tudde woon ci pulaar. Tukkut maanaam sanc naa ko de dootul gent. Tukkutaa ɗo maanaam sanc naa ko de dootul gent. Te loolu baat boobu ba tey mooy marché ba tey. Bi ko sancee ko léegi amul arrière, avancement rek la am. Ndax benn nit bu sancee ab dëkk ba dëkk bi génn ay 50 buntu kër wala lu ko ëpp, ñu bari sëy ci ay dëkk yu bari xew ci. Mën nañu citer ay dëkk yu bari nga xam ne fii Ngookare mooy seen cosaan. Lu demee ne ay Bungoy, ah, ay Mbengeen, ah, ay Bungoy Popol gii, ay Mbaale, ay Tufa, ah, Saasal, yëpp fii ci Ngookare la bàyyi ko. Koo ci tàgg maam te mu ñibbi si Ngookare, comprendre nga? Te Demba moomu moo nekkoon sëriñu tey Lambaay Demba, diggante Kajoor ak Bawol bi ñuy jàppante mu métti woon lool. Maam Demba moo nekkoon seen sëriñ, moo leen doon sang, moo leen doon taxal ay bagage ñu dem xeexi ba ñu daal di nangu Kajoor ak Bawol, ñu daal boole ko mu nekk benn.
Saa yu ñu xeexaan dañ daan am ndam.
Dañuy am ndam, mu nekk seen sëriñ. Sëriñ boobu nag mu defoon suñu maam bi moo indi dogul Ngookare. Ngookare dafa am dog boo xam ne doomam bi paralysé woon te ndomboy teñ Lambaay ñoo ko jàppoon, gàllaaj yu bàyyi moo ko jàppoon, ñu faj faj mënul wér. Bi maam Demba ñëwee, bi nga ko gisee mu ne mën naa ko faj. Ah, buur bi mu ne ko ci loolu koy faje, mu ne ko lépp luy nit di yilif nga jox 12.
Maanaam?
12, lépp luy nit di yilif, ganaar, béy, nag, xar, ñu juboo ci loola. Maam Demba di ko faj ba mu wér. Buur bi mu ne ko wax dëgg Yàlla de, li ma sartoon ak yow dem naa ba ci biir, xam naa ne mënatuma ko, waaye nag naa la defal lu ko gën. Maam Demba mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko ma defal la dog nga ciy béy di ci sàmm. Mu indi dogo Ngookare. Ngookare dafa am dog.
Maanaam ay limite daal.
Waaw, dafa am fu mu limitation fu mu yem. Waaw, Ngookare mu ne ko fii suuf si nga ciy sàmm di ci béy, yaa ko moom. Mu defal ko ab dog. Mu ne ko payoor bi.
Ba léegi loolu mu ngi dox wala?
Doxatul, parce que domaine national bi mu ñëwee dafa yàq loolu yëpp, parce que domaine national mooy état moom léegi yow moomatoo. Domaine national mooy état mooy décider, yow doo décider. Kon ñun loolu moo damm suñuy laaf ci côté boobu, ci wàllu loo xam ne amuloon kayit titre foncier boo xam ne dañ ko ŋàbb sa loxo. Parce que boo fekkoon amoon kayit titre foncier boo xam ne ñu ngi koy téye ci loxo ci dëkk bi, kon tey fu dog bi yemoon tey ñun man xam naa ko, mën naa ko rëdd. Kon mën nañu indiwaat suñu suuf. Mais loolu lot nañu, waaw.
Góor gi amoon ba di ci def yenn yi, ndax mu ngi ci yéen?
Waaw, Dakar nag bariwul loo koy daane ngeer si jëbbi fa, loolu bariwul lu muy am. Guy it bariwul loo koy daane Dakar jëbbi fa, bariwul lu muy am. Set moom ala kullu aal lu mu néew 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 dina mën a for ci maamu dara.